Bokk na ci li ñuy dégg nit ñi di ko ñaxtu le plus souvent, muy que ne suñuy xol tranquilletul, muy ne li ñuy dund stress dafa bari, ba sax parfois dañuy faire recours à des choses yoo nga xamante ni religieusement parlant c'est interdit pour mën a tranquilliser suñuy xol. Waaye nit ki bu fekkee da nga bëgg tranquilliser sa xol, il va falloir nga poser question ki nga xamante ni moo bind xol bi, nga laaj ka lan mooy tranquilliser xol boobu noonu. Te suñu Borom ba azza wa jalla daf ñu wax ci téereem bu mu ne ñu na ngeen xam ne sa zikr la xol yooyu noonu te tranquilliser woo. Muy la ñu Oustaz Sakhir Gaye, yàlla na Yàlla yokk ay leeram, mu wax ca wayam wu mu tudde Axiru Zaman ne si sikkar la xol di dundee, ba moo tax ko dul sikkar, mu ne bu yàggee xolam wow mel ni aw doj sa daaraay ba. Bi maanaam maa Ibra mi nga xamante ne nii moom du tudd Yàlla, mu ne bu yàggee xolam day dëgër ba mel ni aw xeer ni mu dëgëree. Te ku xool jamono ji, ndeysaan, da ngay gis ne loolu moo fees ci nit ñu bari. Dem nañu ba seen xol dëgër dëgëraay ba nga xamante ni dañoo dem ba sori Yàlla, ba bànneex sax pour ñu yëg problème la, yërmande pour nga gis ko ci ñoom problème la, ñeewante pour nga gis ko ci ñoom problème la, ndax seen xol yooyu moo dem ba dëgër këcc. Waaw, li may wax rek ci misaal, dama dégg sëñ Pape Malick Sy, yàlla na Yàlla yokk ay leeram, mu doon wax ni dafa am benn boxeur ba nga xamante ne nii da daan tegle ay victoire yu bëri, ba pare coup de poing bi nga xamante ne moom la amul, bu ko daan dóor nit rek da ngay gis ne force bi mu àndaloon dafa doy waar. Mais bi mu tuubee dugg ci l'islam, dañu gis ne force de frappe am dafa wàññeeku. Ba ñu ko laajee nag lan moo ko waral, mu ne moom bi mu duggee ci islam ba léegi xolam dafa nooy, ba soxor ga mu àndaloon léegi àndalatu ko, moo tax force de frappe ba mu amoon mu daal di wàññeeku. Moo tax nag à chaque fois man damay yéemu si di gis ay jullit ya nga xam ne nee nañu ci islam la ñu juddoo, yaru si, màgg si, ba di wax ne sax ñoo gën ay sëriñ et tout, mais ndeysaan da ngay gis ni violence la ñu gën a àndal que yërmande, violence la ñu gën a àndal que ñeewante. Man parfois damay choqué bu ma gisee ndeysaan nit sa moroomu jullit comme yow ñu dóor ko ba deretam di nàcc, nga jubilé, di kontaan, di ci dund mbégte, moo xam làmb la ko mu mën a doon. Maanaam jullit bi nan la xolam mën a degré à ce point bay gis moroomu jullitam ñu koy dóor ba deretam di génn, muy béggee ci loolu, di ci kontaan? Man loolu lu ma yéem la. Waaw, da ngay gis sax ndeysaan parfois accident am ci tali bi, nga gis nit koo xamante ni ab xolam dëgër na dëgëraay ba nga xam ne amul ñeewante si kiy def choc, ndax kooku mu ngi dund lu atroce instant boobu, xelam ci lenn lay dem, muy filmer ko ngir mën ko publier après. Xoolal dëgëraayu xol boobu noonu moo lay wan ne kon ñun ñu ci bëri suñu xol dem na ba dëgër. Moo tax nag stress bi ñuy wax du ñu quitter, à chaque fois dañuy dund ak moom. Si sama xel bi, xel bu gàtt nag, bokk na ci li nga xam ne mooy waral stress boobu wala ñàkk tranquillité suñu xol boobu ñu koy dund, muy ñàkk reconnaissant bi ñu ñàkk reconnaissant. Parce que nit ki mënoo ñàkk reconnaissant ba pare di tranquille. Si misaal tey, bu fekkoon dafa am ku ma seqal ay mbir, ma wor ko wala mu ñàkk reconnaissant jëm ci nit koo xamante ni defal na ma ay teraanga yu dul jeex, kooku suñuy bët bu ne jàkk man ak moom ba ker baa ñuy séparé wu, kersa laa yëg ba ker baa ñuy séparé wu, damay xat fa ma ne ndax war ga ma ko war wala ndax ñàkk reconnaissant ga ma ñàkk reconnaissant. Malheureusement nag ñun si ki ñu ñàkk reconnaissant du benn jotaay kese la ñuy séq, maanaam kooku dafa nekk ak ñun en permanence, fépp foo nekk rek mu ngi fa ak yow, fépp foo dugg mu dugg fa ak yow. Kon kooku boo ñàkk reconnaissant wee jëm ci moom, kon foo mën a dem aussi itam en permanence sa xol du tranquille, parce que kersa gi ma wax léegi moom nga yëg ndax war ga nga koy war, ndax ñàkk reconnaissant ga nga ñàkk reconnaissant. Ki may wax du keneen ku dul suñu Borom ba azza wa jalla, ndax mbooleem xéewal yi nga xamante ni doomu aadama mu ngi koy am rek, Yàlla moo ko jox. Du coup bu ñàkkee reconnaissant jëm ci moom rek, xolam mënul dal, xolam mënul dal, xolam mënul dal, ndax en permanence day daal di fàttaliku ne moom mu ngi nekk di war suñu Borom ba azza wa jalla.
Ndax mboolem man lu ma am ci ay xéewal, Yàlla suñu borom ba moo ma ko jox. Moo xam nag damay reconnaissant wala damay ñàkk reconnaissant. Ndax tey ji santé bi ma am ba tey ma toog fii nii di wax, Yàlla bëri na ñu ko xañ. Ña nga boo demee ci hôpital di nga ci xam dara. Man mu jox ma ko, reste à voir nag ndax mérité naa ko. Kaddu gi may wax ni muy génn, xéewal la nga xam ne suñu borom ba azza wa jalla daf ma ko defal. Bëri na ñoo xam te bëgg nañ ko, mu jaral leen lu ne pour ñu am ko jamono te amuñu ko. Man Yàlla tëb ñëpp jox ma ko, xéewal la nga xam ne suñu borom ba azza wa jalla daf ma ko defal. Xel mi nga am ànd ak moom bay xalaat, Yàlla moo la ko may, te bëri na ñu ngi ko xañ. Demal ci mbedd di nga gis ñu bëri ñi nga xamante ne tàggoo nañ ak seen sago, xéewal la gu la Yàlla defal. Mobilité bi nga xam ne moom la say cër am, say tànk ak say yoxo, xéewal la nga xam ne suñu borom bu azza wa jalla daf la ko jox. Est-ce que mérité nga ko? Reste à voir. Problème bi mooy ndax reconnaissant nga jëm nga ci moom te d'après xéewal bu mu la defal. Ndax bëri na ña nga xam te wallaahi bu ñu mënoon a fay lu ne pour am ko, billaahi dinañ ko def, waaye amuñu ko. Yàlla tëb leen ñoom jox la ko yow. Jàmm ji ñu am, lekk beeg naan beeg lépp, xel mu dal meeg lépp, ay xéewal la nga xam ne suñu borom ba azza wa jalla moo ñu ko jox. Mais malheureusement nag, nous ne sommes pas reconnaissants. Moo tax nag à chaque fois duñu tranquille, mënuñu tranquille, parce que à chaque fois nit ki bu fekkee dafa tooñ moroom mu nitam sax, bu ko soxlaawee du ñemee dem ci moom, ndax mu ngi xalaat ne dina ko fay borom. Moo tax nag le plus souvent ñun tamit du ñu mën a tranquille, ndax mboolem suñu mbir Yàllaa ko yor. Moo dañuy gis maa yow ndeysaan bu waree déposer emploi fenn wala mu war a def examen wala genre, day tiit, parce que day yaakaar ne Yàlla dina ko jaar foofu fay ko borom ba nga xam ne moom la ko ameloon, parce que xam na ne la ko waroon ci diggante moom boromam yëpp defu ko. Moo tax nag du tranquille. Moo tax il va falloir que nous soyons reconnaissants pour mën a am benn tranquillité.